Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuhal ixwatul muminoon, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, yéen mbokk jullit yi, ñu jokkale sunuy waxtaan ci melakaan yi nga xamante ni mooy xibaadu Rahmaan, te melakaan yi nga xamante ni suñ borom dajee tagg ñi nga xamante ni mooy ay jaamam, tudd ko ci Alxuraan ci mujjantalu sootul Furqaan, ci waxam ci ni ñi nga xamante ni ñooy ibaadu Rahmaan yi mooy gaay yi nga xamante bu ndee dox ci suuf dañuy toroxlu, su fekkee waxante nga ak ñoom, way réer yi waxante na ak ñoom, danaan jàmm rek. Kon ginnaaw waxtaan wi nga xamante ni mooy njëkk ci melakaan yi di toroxlu, ñu dem ci melakaan wi nga xamante ni mooy melakaanu ñaareel wi, muy wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman, mooy su fekkee ñi nga xamante ni way réer ñi la, mooy koo xam ne réere na la ak ci melakaan wu mu la réere rek, buy wax ak yow ba wane ak ñàkk teggin, boobaa du mooyu ko rek dem. Max naa loolu nag mooy nga jikko woo jikko melakaan woo xamante ni mooy lewet ak ñàkk fayu ñaawteef, mooy bu la nit ki tooñee nga bañ a fayu kem lam la tooñ. Kon mooy melakaanu lewet. Nit ki kon bokk na ci jikko yi nga xamante ni taamu nañ ko, mooy lewet, mooy bañ a tooñ ak ñàkk a delloo tooñ. Kon jikko yi lewet nag, yéen mbokk jullit yi, bokk na ci jikko yi nga xamante ni suñu borom dana ko bëgg, comme ni nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee woon benn saxaabeem bu naan aljalil Asja Abdil Xays radiyallahu anhu. Da ko waxoon ni yow de Abdil Xays, ñaari jikko de nekk na ci yow yoo xamante ni suñu borom bëgg na ko, muy lewet ak teey. Lewet ak teey. Kon ñaari jikko la yoo xamante ni suñ borom sopp na ko lool ci ab jaam, mooy nit koo xamante ni day doon ku lewet ba noppi doon nit koo xamante ni ku tee lay doon. Mu doon jikko yoo xamante ni nit ku nekk war na cee góorgóorlu, jëmbat ko ci sa bopp. Alxuraan tamit mi ni xibaar ni bokk na ci jikko yooyu muy lewet ak teey, bokk na ci jikko yi waa ahlu àjjana, bokk na ci jikko yi waa àjjana. Ci waxam ji nii ni yi muy wax ci Alxuraan ni gaawe leen jëm ci njéggalug suñ boroom ak àjjana joo xamante ni yaatuwaayam toll na ni asamaani ak juróom-ñaari asamaani ak juróom-ñaari suuf. Àjjana yooyu nag dañ koo waajal ngir ñi nga xamante ni danoo ragal Yàlla. Kon àjjana buñ ko dee waajal, ku tax ñu waajal ko mooy ñi nga xamante ni danoo ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy jëfee ndigali loo man te bàyyi jëfee ndigali loo man te bàyyi tere yi tamit loo man. Ñooñu bokk ni seen mooy way ragal Yàlla yooyu, bokk na ci seen melakaan mooy dañuy dépasser seen alal ci yoonu Yàlla. Mooy bu jamono neexee lan am dinañ ko def ci yoonu Yàlla, seen doole ak seen am-am dinañ ko faral di def ci yoonu Yàlla. Bu jamono naqaree tamit teewut duñ topp jamono melakaanu naqare jamono, teewut dañuy def ci yoonu Yàlla. Bi ci des tamit mooy dañuy nëbbu mer, kon mooy lewet, mooy nit ki mer lool te doo feeñal sa mer, kon ci ak lewet la bokk. Ak tamit di jéggal nit ñi seeni rëcc-rëcc, kon Yàlla bëgg na ñi nga xamante ni wala dina fay ñi nga xamante ni ñooy way rafetal yi. Kon nit ki tamit su fekkee am na lu ko naqari, doon lu la naqari rek nga feeñal ko ba ñëpp xam ko. Bi ci des tamit nit ñi tamit seeni rëcc-rëcc tamit nit ki tamit war na koy jéggale. Kon melekaan yooyu bokk na ci melekaan yi way ragal Yàlla ñi, mooy di joxe sa alal ci yoonu Yàlla, bañ lu la metti ñëpp xam ko. Bi ci des tamit di jéggale rëcc-rëcc nit ñi. Yéen mbokk jullit yi, dëgg-dëgg kàttan doonul loo xamante ni dafa war a jañ nit ki ci fayu ak jëf fay jàkkaarloote jëflante boo xamante ni jëflante bu ñaaw la nga fayu ko.
Mooy fayu, tooñ nan la nga fayu, wala nit ki def la lu ñaaw nga taxaw fayu ca kem lam la tooñ. Kon doonu ne loolu mooy kàttan. Waaye kàttan nag day nëbb ci kàttanu doomu aadama ji, di xereñ ci efficace am. Bu ko nit tooñee ak bu nit réeree dara jaam, mu fexe ba am ci ak dal ba du fayu. Kon loolu fi la kàttan di amee, mooy efficacité boo xamante ni nit ki dafay am ba nit ki tooñ la wala nit ki réere sa daraja nga mën a dumóoyu yu loolu. Kon loolu mooy li nga xamante ni foofu la kàttan di feeñee. Waaye kàttan du feeñee ni ci ndomb tàggat, ndomba tànk wala darajee askan wala darajee leneen. Nit ko tooñ rek nga daal di fayu ca loola. Kon loolu doon loo xamante ni lu gën la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni jàmbaar doonul koo xamante ni day nërmalante, mooy buñ ko kum songool daal, mooy buñ la tooñee wala yu mel noonu, na ngay def rek mooy daal di fayu, wane ni kàttan gi am na fi, kàttan gi diw daal dina xam ne maak moom la, kàttan gi am na fa. Moo xam nag ci am-am la, moo xam ci askan la, moo xam ci ndombay tànk yu la suñu borom dénk, nga fayu ca loola. Kon loolu doonul li nga xamante ni nee na loolu doonul kàttan. Kàttan daal mooy ki nga xamante ni bu meree mën a téye boppam, nga xam ne sax la ndomba ya ko suñu borom dénk sax du ko ca feeñal benn yoon. Kon loola kooku dëgg-dëgg mooy jàmbaar. Waaye nag kàttan koo xam ne suñu borom jox na, moo xam am-am la, moo xam leneen, nga jóg fayee ko, loolu kon doonul li nga xamante ni mooy jàmbaar. Waaye jàmbaar mooy ñu tooñ la ba noppi nga am maîtrise sa bopp bañ a fayu. Kon kàttan googu nag deesu ko am lu dul muñ. Kon ci muñ rek lañ koy mën a am, ndax tamit nit man tooñ la ba jàllar bi la nga wëlbati ko tamit wane woo ni ko nii laa toll, loolu yombut ci xol yu ko mën a dékku yombut. Kon deesu ko am ci lu dul muñ. Loo tax suñu borom wax ci Alxuraan ni du yemoo mukk lu rafet ak lu ñaaw, lu ñaaw ak lu rafet duñ yemoo mukk. Kon nag bu la nit ki defee lu ñaaw tamit, la gën rek mooy nga delloo ko ak njekk, waaye waroo wane kàttan su fekkee suñu borom jox na la kàttan. Daal ne li nga jañ ci lu ñaaw ci li gën a rafet, su fekkee sa digganteeg nit sax dafa am loo xam ne ñagg-ñagg boo xam ne am na ci, fexeel ba jël li gën a rafet nga jëfandikoo ko ba mel ne sax yow ab xaritam nga sax far, nga xam ne xaritu benn bakkanam moom nga. Kon loolu dëgg-dëgg mooy rafetal. Nit ki defal lu ñaaw ba noppi nga wëlbati ko teg foofu lépp, wëlbati ko sax mel ne doo ko ko wan, waaye la nga koy wan sax mooy sama doomi ndey nga, sama mbokk nga, wane loola. Loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg kàttan. Daa ni lii nag kenn mënu ko lu dul ngay muñ, lii nag kenn mënu ko lu dul boroom cër yu mag yi. Kon boroom cër yu mag yi rek ñoo man lool. Kon dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu feese woon la ay taxawaay yoo xamante ni day jëmmal jikko ji nga xamante ni jikko ju tedd ji la. La koy wane mooy benn xisa boo xam ne moom benn arab la woon, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nelaw, mu rocc jaasi ji ba bëgg ko teg, suñu boroom muccal ko ci, mu jekku waa ji jël jaasi ji ba noppi jéggal ko. Kon foofu kon kàttan feeñ na fa, waaye nag bi mu noppee tamit dafa jéggale. Bi ci desam ni Màkka ñoo ko génne, mu gàddaay dem Madina, waaye bi mu ñëwaatee tamit force bu mag la fa indi, waaye teewut ñoom ñëpp tamit da leen a jéggal. Kon loolu tamit mooy kàttan. Ki nga xamante ne mooy Seyxul Xadim radiyallahu anhu, loolu tamit mooy ay mbiram ci mooy mbiram ci melokaanam ci mboolem ay mbiram. Mu doonoon koo xamante ni ku daan rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xamante ni lépp Seyxul Xadim da ko daan liggéeyal. Muy jikko woo tamit, mu yore jikko jooju di lewet ak soññee tamit ci lewet, loolu daana ko def loolu tamit. Ndax daana wax ni yoonu mucc mooy bañ a tooñ ak bañ a delloo tooñ. Kon bul tooñ, bul fayu tooñ, ndax su fekkee yaa ngi tooñ muccoo, su fekkee ku la tooñ tamit nga fayu ba tey tamit muccoo. Ndax bëri yaa na koo xamante ni fayu tooñ moo ko yóbbu ca kaso ba, Ndax ëppal na ca, wala doxee na ca noo xamante ni waru koo doxee, ba tey ma nga tëdd ca kaso ba. Kon nit ki bu bëggee mucc, kon bu mu tooñ, bu mu fayu tooñ. Kon waxam jooju wax jo la, wax joo xamante ni leçon bu am solo la, koo xamante ni képp koo xam ne doxee nga ko da nga mucc. Kon kiy tooñ muccut, waaye kiy fay tooñ tamit muccut, ndax bari na loo xamante ni lu sew sew la, aw saaga la wala dara la, nga fayu ko ba leneen am ca, ba nga mucc sax sa dund, giiru dund gépp sax nga tëdd ko ci kaso. Kon boo ko dummóoyu woon dem, kon loolu lépp kon du la ca fekk. Kon nit ki kon nay moytu na ko tooñ te ak fayu tooñ, loolu lépp na ko nit ki di muy moytu na ko. Li ci des ci xew-xew yi jamono yi jëm tamit, ni gone yi tamit moytu na ko bu baax a baax, muy politique bi. Coow yi bëri na lool. Xew-xew yooyu saa bu amee rek ñaari ay firnde dina ci bëri lool. Kon boog ñu gën a ñaax gone yi ñu toog seen kër, te xam ne ka ngay puus ab oto la, bu tàkkee tamit yaay taxawaat xeexaat ko rek. Kon ku ne fekk nañ fi ay jamono yu bëri, waaye kun puus ba mu dem tamit ñooy wëlbati ko xeexaat, daal ne kooku baaxut, ñëw puusaat keneen. Kon nag buñ ci ñàkk suñ bakkan, nan moytu ko bu baax a baax ci yi nga xamante ni xew-xewi jamono yoo xamante ni mi ngi faral di am ci jamono ji. Kon boog ñu gën a sax ci li nga xamante ni mooy jàng yonent bi, gën a sax ci dénkaane yi Alxuraan ak jàng ni yonent bi ak li nga xamante ni mooy dénkaanu mag ñi. Allahumma ij'alna min ibadika allazina taxallaw bima yurdika min al axlaaq. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhil lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah. Wa iftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihina min al-khayrati ya Allah. Warzuqna kulli zi sahbin wa zi ahrin wa yassir kulli zi ta'sir ya Allah. Wa kammilan kulla ma nunwu wa naqsudu wa hab lana kulla ma naxtar ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.